Acca ku la weddi am nga diplôme saa ko jël na première jël jëli. Sama xel daj bu njëkk métier. Billaay bala nga laan jël première da nga bëgg a dee. Da nga muñ. Sama xel daj sama xarit ba Ajjuma Mbay, Baabu Mbay, jama gaaju ñoom ñaar sa Ziguinchor. Wallaay métier léegi la yomb, moo tax barke ba dem na. Booba boo xëyee raxas oto, oto ba ba jant so yaa koy raxas, te benn yoon lañ lay fay 60 dërëm. Léegi dañ lay fay 1000 francs, nga boole ko yaay yilif sa njaatige. Jël jëli oto ba dagg na tali ba. Acca nee naa jamono boobu ñu daan jàng métier, si lañ daan jënd arfaan, daan si dimbale seen mag yi ngoro. Moo xam da ngay jàng métier menuisier, moo xam apprenti ngay doon, moo xam da ngay nawetaani. Wallaay ndeysaan, booba diggante mag ak rakk caagi rek soxla xuyal tuur mbaa xuyal naan, mag ñi ñoo ko si jëmbatoon nag. Booba nag bu sa mag daan ngoro ngay jàngi oto, da ngay yàkkamte ne bi ngeen ñëwee nga ànd say xarit ngeen dem fa. Su ngeen demee ndaw si tege na ataaya suukar, ngeen waxtaan kontaan, moo leen wan na ko bokk ci gétt gi naan ci meew mbaa nefere ngi tàq la. Wallaay rakk yàgg naa ngoral mag. Wallaay nawetaani boo ñëwee ñu jël ko yëpp dugal ko sa ngoro mag. Mbaa nga dem jàngi métier, li nga faraatu yëpp boo ñëwee si yére lañ koy dugal. Boobu kër gi benn lañu woon waaye bennoo wu ñoon. Wallaay ndeysaan nga laan jàng métier, soo demee ba seet bi war a ñëw, sa patron wax ko ko, ñu wax ko ko, fay gi ba waroon a fay 20 000, 10 000 ngay fay ngir sa rakk dafa nekk di liggéey. Acca nee naa lu mag ñi jëmbatoon nañ ko jëmbat, mooy juboo ak bennoo. Xale yi nañ rafetal métier mi, jàng mi, ndax barke man say tàbbi. Booba da ngay yore 60 dërëm, wala ngeen liggéey ba wàcc yéen waa garage ba am 1500 war ko séddoo, ku ne 20 lay am. Ngeen daal di ko jël sa jamono boobu na ndekki 20 la, mburu 10 dërëm, ñebbe 10 dërëm, kaasa café yenn saa yi ñu may la ko wala nga ŋaañee ko noonu. Dem réew. Wallahi lépp loo tarbiya sonn sa Yàlla dimbale la si, boo si jogaan doo ñàkk oto mukk, ndax barke baay tax. Waaye mënoo am métier am xaalis. Démb réew. Acca di ci bégal mboolem fu safar mën a nekk ci di mbir réew mi ak biir réew mi, bitim réew. Nee naa ñooy jàmbaar, ñooy yeb wali, ñooy yeb wayu, kenn ku nekk ñoo koy yeb. Booba safar bu laan tuux doo ko xam, ndax biir otom du ci tuuxee. Démb wëy bii moo taxoon ñu bari bëggoon a jàng oto. Booba patron yi dañ matoon patron nag, am fulla am fayda, dañ lay gëdd yuuxu la, soo mën a jàng, soo mënul ba yaa wut ci xam-xam. Yaay ëpp patron bi fuuf, waaye doo ñemee fayu ndax yaa jàng ci. Ndax ba ngay ñëw sa baay dalaa yeb sa yaay na la dama jàngi métier ngir ñëw wàccee ñu. Su boobaa loo ci mën a dégg da nga ko muñ. Moo tax ndeysaan safooru démb ak bu tey buñ dawalee nga xam ne bokkeewuñ. Démb réew si bëgg sama papa Alaaji Mbay Casamance sanc Madine Mbay. Acca Baabu Mbay, acca jëlal nga jox ko safoor yëpp. Seydi Ndey Yaasin Jóob. Démb réew. Acca buñ ci jógee dañu seeti Ajaratu Sali Mbay. Yéen a ngi ci émission bu mag bi ci ndéwali ci di mbi réew mi, dibéer bu jot lay am. Da leen ci bégal bu baax a baax, da si ànd ak yéen nag.
Am na ñoo xam ne yeewu nañ ba ndékki, am ñoo xam ne yeewooguñ. Nee naa kemtulaay soxlay ak aajooy rek lay doon.
Ana papa doomi Abdu Juuf la jëlil papa du fi.
Acca jël jëli gaa yi dagg nañ taliba. Ndeysaan. Témbi réew.
Wenala Papa Njaay mu baax mi papa du fi jooyee Sëñ Daaru Njaay waajal.
Wallaay bu métier mu mokkee doo jooy wéet.